Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen siyaare, di leen siyaare ci barab bu tedd bii ñu toog ci kër Sëriñ Tuubaa, kër Sëriñ Seex Saliou Mbacké, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu jàkkaarloo ñun ñëpp rek, rawatina nag waa Daara Nooru Muniru ci njiitul Sëriñ Souhaïbou Ndoye Ridwaan. Ñu andiloon tey jii liggéey bu am solo boo xam ne waa Daara Nooru Muniru ñu tudde ko waa Ramadan ñoo ko daan liggéey. Waxtu yu jotee ñoo jébbal ko sëriñ bi, waaye kenn ku ne xam na jamono fi mu toll, ba tax na biñ demee ba lépp mat, Sëriñ Souhaïbou bu fekk ko Ndakaaru, Yàlla dogal mënut a ñëw, ñu jaarale ko ci fi ñu ko war a jaarale ba agsi ci man, ñu jox ma ndigal mu andi leen ko fii sëriñ bi. Muy liggéey nag boo xam ne man xam naa ci dara, yéen ñi ngi jàkkaarloo ñu te xam ngeen ci dara, moom muy liggéey boo xam ne liggéey bu am solo boo xam ne yàgg nañ koo def, daa ko def naka jekk itam. Fii jamono toll itam kenn ku ne xëy na xalaat nga ne sa bopp nga tal, waaye ñoom teewul ñu bàyyi xel bu baax a baax lañ daan def, seqoon ko sëriñ bi, seqoon ko Sëriñ Touba, ñu xam ne lii doon lu ñu war a mën a bàyyi, faaw dañ koy def. Moom loolu mooy ànd taalib bi ak sëriñam, taalib bu dëggal, ndax buy metti na nga ànd ak moom, buy neex nga ànd ak moom, te loolu noonu lañ ànd ak Sëriñ Touba. Te loolu day firndeel la maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon ne sëriñ bi ne ko topp ma la àjjana, topp ma la sawara. Kon ñoom ni ñuy toppee sëriñ bi mooy fas yéene liggéey Sëriñ Touba rek ci kanamu sëriñ bi. Ba tax na kon fi jamono toll teewul ñu wett seenu ñaq, dajale li ñu daan dajale, ñëw jënd ci li ñu daan jënd, dikk jox ko sëriñ bi. Waxtu wi ñu toll nag dañ daan indi lu toll ni ci ab ceeb lu baree bare, ñu indi jox ko sëriñ bi. Li ñu indi woon ren jii nag jaarale ko sama loxo, mi ngi toll ci une tonne 500. Loolu nag mi ngi war a ànd ak 11 saako suukar, 11 saako suukar yoo xam ne mi ngi war a dem fee ca Xelkom. Xam naa liggéey lu bu am solo boo xam ni man yàgg na maa teewee ñu koy jébbale ba mel ni man sax woon daanaka fi mu toll mën naa ni ay jamono sax yaakaar ni moom ci maa ngi seen biir, tey maa ngi seen biir, ndax ñoom kenn mën na xaajale donge yi, ndax li ñuy liggéey bañ ko tàmbalee liggéey yàgg na lool, te ñu ànd koog ñun, ànd koog donge yëpp, ñu xam ko ci ñoom bu baax a baax. Bi sëriñ bi nekk ñu tàmbali seen liggéey yu am solo yi di ko liggéey ci Xelkom, di fa indi seen addiye, waaye mboolem daara yooyu dem ci Xelkom seen waañ yooyu ñu amaloon ko fa lépp ci kanam sëriñ bi. Loolu nag bu sëriñ bi jógee loolu lañ fettiwaat ci kanam sëriñ Seex Mbàkke mu Sëriñ Saaliw. Ba tax na kon lii xëy na mu lañ tudde waa Ramadan, muy une tonne 500 ci ceeb ak 11 saako suukar, loolu lañ indiloon ci kanam sëriñ bi. Yàlla dogal nag bi agsee dikk nañ, biñ toogee ab diir ñu daal ñu yëgle sëriñ bi. Bi ñu yëglee sëriñ bi nag, ak sëriñ bi jiiteem ak fonk gum fonk Nooru Muniru, daal dinay woote, ñu daal di koy jébbal ko liggéey bi. Bi ñu ko jébbalee liggéey bi it, Yàlla dogal na bi ñu ko joxee kayit yi lañ ko jox, jox ko facture bi, mu xool facture bi, daal di joxe ndigal ñu wàcce ko ci mbaar mi. Ginnaaw bi ñu ko wàccee ci mbaar mi pare, dellusiwaat ci moom. Bi ñu dellusee ci moom, ñu mboolem li mu woowaat ma, mu ñëw, mu laaj ma ñaata la. Fekk ndax xëy na xool na kayit ba xam ñaata la, waaye moom sëñ Seex am kenn ko xam na ni mel. Mu woo laajaat ma ñaata la, man ko une tonne 500 la. Mun naa ne waaw leen góor, may tam man ko Yàlla nañ ko yàgg jëf Mbàkke, yàgg ko indi, yàgg la ko fekk. Mu ne amin, tàll ay loxoom, ñaanal na leen yéen ñëpp, yéen waa daara ji. Sëriñ bi leen sant na bu baax, gërëm na leen bu baax, defe ngeen ko nañ ko daan defee, Yàlla na ko suñu borom nangu. Loolu la sëriñ bi wax. Kon nag ñi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di leen soññwaat nag bu baax a baax a baax, ndax ànd ngeen ak ku mat a àndal, muy sëriñ Seex Mbàkke mu Sëriñ Saaliw. Kenn ku ne xam na ni kenn mënut a góorgóorloo góorgóorlu ba daf ko ci DDW ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Jëruñ ji nag muy sëriñ Souhaïbou Ndoye moo xam ne mi nga xam ne moom kenn ku ne mën naa wax ci moom, waaye man mi xam naa ci moom lu baree baree bare, ndax Yàlla dafa dogal li ñuy wax ak tàqalikoo maa ngi moom ci daara ji daf mu sàmm. Bi ñu jógee ci loxo sëriñ Souhaïbou dugg ci loxo sëriñ Saaliw ba ni ñu bokkee bis bu ñu wàccee ñibbisi, mosuñoo tàqalikoo maa ngi moom. Bu defee ci yow li mu war a def ci yow ba pare bàyyi la nga delluwaat ci jamono, day mel ni la la war boo ci nekkee, day mel ni nit ñi dañoo war a xent ci yow Sëriñ Tuubaa, di liggéey Sëriñ Tuubaa ci yow. Loolu nag sëriñ Souhaïbou wet googu la nekk, ndax foo ko làmb rek fekk ko ba muy liggéey sëriñ bi ci fànn yëpp. Ba ni mu dajalee kuréel bii xëy moo Nooru Muniru, Yàlla dogal mu dajale leen ci kanam sëriñ bi, ñuy ànd ak moom di dem ci daara yi comme ni ma ko waxee woon ci njëlbeen gi, di liggéey ci wane yeeg, liggéey ci daara jeeg, xeeti addi yu ne ñu andi ko fi, muy ceeb, ay bool, saabu, lépp loo xam ne ab dongo daara na koy teew rek, waa Nooru Muniru seen loxo ma nga ci loola. Waaye loolu mooy lu am solo loo xam ne mooy li ma la waxoon rek, sëriñ bu la defaree bàyyi la, waroo génn rek mel na sama classe gii, da ngaa war a doon royukaay boo xam ne ku la gis rek day fas yéene xentu jëw sëriñ bi, xëy ma liggéey Sëriñ Tuubaa. Loolu la moo dal sëriñ Souhaïbou Ndoye, ndax wax dëgg Yàlla fii ne ni moom kenn ku ne dégg na ay waxam, kenn ku ne dégg na ay jëfam fenn fu ne, waaye lépp mu fas yéene liggéey sëriñ bi rek. Loolu moo nekk na lu am solo loo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ngi ko sant bu baax, di ko ñaan suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram. Mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey wet, ñu ngi ñaan suñu borom tabaaraka wa taala tawfeexal leen ba gën a bañ gën ko man ñëw ci andi ko di ko joxe addiya ji ak suñu soxna Kañ mi nga xam ne baaxoo ngeen ànd moom yéen waa Nooru Muniru. Biñu dikkee ci kanam sëriñ bi xam naa ne di ngeen gis image yi biir sëriñ bi sant na sant gu wér a wér. Mën naa sax ginnaaw Yàlla daal bu ubbee tey jii Seen jëmm yi moo tax mu ubbi daanaka, ndax laaj naa wa ni mel ne fan yi ubbiwul woon, waaye biñu déggee seen liggéey bi ak seen jëmm yi ak seen turu liggéey bi tax na ko ubbi ba ñu bari ci mbooloom ñu àndaloon siyaare waale. Kon mënuñoo def lu sant Yàlla, santaat leen bu baax, ñaan suñu borom kàttan leen, wéral leen, ngeen yàgg koo def, ñu yàgg koo fekk, yàgg koo ànd ak yéen, barke Sëriñ Tuubaa.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki Daara Nooru Munirun Dawaamul Xidma, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Noo ngi leen di siyaare ci weeru koor wi ñu nekk, di leen ci baalu àq yéen ñëpp, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ci ak njéggalu ko àdduna ak alaaxira, di yeesalaat sunu jaayanteeg Serigne Saliou, di ñaanal Serigne Cheikh Mbacke sunu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ak mboolem njabootu Serigne Saliou gépp. Ginnaaw loolu itam gis ngeen liggéey boobu muy waaru Ramadan wi. Alxames ji lañ ko doon yóbbu ci sëriñ bi, muy séntu bu njëkk di 29 ci weeru baraxlu wi. Yaakaar naa ne bu ngeen gisee image bi nag, mel na ne wuute nag nam daan demee, waaye li ko waral yéen ñëpp xam ngeen ko, mooy nii àdduna tëdd rek. Moo taxoon bi nu gàllankooroo ci mën a dem te def ji moom munta xaar dara, ndax bu ngeen fàtte ko Serigne Cheikh mi mosoon nañoo wax ne jëf ji ñu fi indi, li tax moo di ko gaaw a yóbbu ca daara ya mooy bëgg gaaw a jaru ñoom ña ko jëf rek, ndax bu eggee fañ ko soxlaa rek njariñ la tàmbali ci ña ko joxe woon. Kon nag bu fi dajee naqari jamono corona ak lépp, dara du tere nu góorgóorlu ba jëf ji egg ci sëriñ bi, donte jëm yi mënuñoo dem. Li am solo mooy jëf ji rek, ndax Daara Nooru Munirun yëpp buñ àndandoo woon demit, buñ jébbalee jëf ji ba noppi, ñun ñëpp ay dëppaat bàyyi fa jëf ja. Jëf jafa munta ñàkk nga xam ne du fa jug nag moom, bu eggee rek alhamdulilah. Jëmm ji nga xam ne tey moom lañ yebaloon, yaakaar naa waa Nooru Munirun xàmmee nañ ko, muy sëñ Mut Jaxate. Noo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaayam ak wóotu gim ñu ci wóotu, ak sawar gim ci sawar biñ ko waxee, ak coono yim ci boole yépp, ndax nun xam nañ ko, ku ñu ca wuutu rek xam na ne ab coono nga ci daj. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal sunu borom fay ko. Bokk gi mu bokk ci liggéey bi nag, bokk ci ñun moo tax ma wuutal ko ca, ndax at mu jot bu ñu demee Daara Jolof di jënd ay nag, fa lañ koy fekk, mooy moo nuy jàppale ci liggéey ba ba lañ ci bëgg lépp nu am ko. Bu ñu eggee Xelkom ci liggéey ba, ma nga ca ak ñun, bu dee ci liggéey bi Xelkom ba it ma nga fa ak ñun. Xam gi mu xam liggéey bi nag miin ko moo tax nu féetale ko ci. Kàddu yooyu mu wax rek noonu moo ko waxee ci kanamu sëriñ bi, ak loolu ko sëriñ bi tontu ci sant ak gërëm ak ñaan, loolee rek la ñuy tàllal sunu loxo di wax amiin ci ñaan yooyee, di ñaan Yàlla mu nangu jëf yépp. Jëf yi ni ngeen ko xamee woon, waaru Ramadan wi dafa jaxasoog waaru téere yi, te ñu xam ne kat fii mu toll nii moom wàllu Ramadan wi la, ndax egsi na. Moo taxoon ñu dajale li fi nekk lépp mu toll ci 840 000. Loolu moo doon waar wi. Ñu fàggu ci tonu ceeb ak genn wàll, muy fanweeri saaku, jëme ko ci Serigne Cheikh. La ca des itam ñu fàggoo ko suukar mu toll ci 10 saaku benn, ñu jëme ko ca daara ya nañ ko defe woon daaw ngir ànd ak ñoom ci weeru koor gi. Kon loolu mooy jëf yi. Sëriñ bi it wax dëgg Yàlla sant bu baax a baax ci jaayante gi nu jaayante ci jamono bu metti bii nga xam ne kenn mënul jug jëm fenn, bunt yépp tëje. Waaye nag nu wan sëriñ bi ne ko ànd gi nu ànd ak moom ak aju gi ñu ànd ak aju ci moom ak sunuy jëf takkuwul ci réew mu tëju wala dëkk bu tëju. Li fekk ñu ngi nooyi tey mën a jëf daal, noo ngi ñaan Yàlla fu mu nekk sunuy jëf fekk ko fa. Ndax bu ñu xoolee mag ña nga xam ne ñoo daan xotti yoon yi di dox ba gànnaar di fekk sëriñ bi, te lañ bëggoon dong lañ bëgg nun, te kañ ko doon sàkku ci moom it mooy jëmm ji ñuy sàkku ci moom lii rek. Coono yañ daan daj dem ba ca yéen di fekk sëriñ bi, coono yañ daj ca xumaag ak dëkk yooyu yépp, lii du asakaam. Kon sant gi nu war a sant kañ mooy tawféex ji ñu Sëriñ Tuubaa defal ba nekkuñu fi naan corona beeg raison yi dafa tëjoo kenn mënta dem.
Sant nañ Yàlla bu baax ba mu ñu jéggalee yooyu yépp ba suñuy jëf egg ci sëriñ bi. Yàlla ko nangu nañ ko baaxoo waxee, te loolu rek lañ fa daan fekk. Kon liggéey baa ngi noonu, sëriñ bi sant na ci bu baax, gërëm ñu ci, nemmeeku mbooloo mépp fu ñu mën a nekk ci àdduna, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew yépp, ñépp it mu maase leen ñaanal sunu borom nangu liggéey bi te defal ñu jàmm te ñu yàgg ko faa fekk. Kon nag day mel ne li ci des mbokk yi, ab soññee rek lay doon bu jëm ci bisu sëriñ Tuubaa bi, bis bi nga xam ne lu àdduna naqari naqari, lu mu jafe-jafe-jafe, dee su ko booleeg benn bis te dara du ko gàllankoor, muy 18 fan ci weeru safar di màggalu sëriñ Tuubaa gi. Bis boobee nun nañ ci daan taxawee, wàccaay wi jot na sëkk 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 sëkk, dara doxul woon suñu diggante ak wàccaay wi lu dul lii ñu nekkoon rek. Ginnaaw wéy na nag, nu fas yéene nag waaj ko bu baax a baax a baax a baax, ba bu ñuy egg ci weeru tam xarit ba fekk jëf yépp daje, bañ mën a jënd géttu nag gañ daan jënd yóbbu ko xel kom ci daara ya. Su ko defee waajalaat lay ànd ak moom. Kàddu yi rek laa ne woon naa ko yëkkati, tëje ko wax ji. Noo ngi sant mbokki Nooru Munirun yépp, di leen jaajëfalaat bu baax a baax ci seen pëstéef, seenu takku, te xam ne wa fi dalika falyatanaafasil mutanaafisun. Kuy njëkkantee ko ëppalante, aca mi ngi nii, lii rek moo jar njëkkalante ak ëppalante. Li mithli hada fal ya'malil aamiluun. Lu mel nii képp mooy jëf ji nga xam ne ñay jëf ci la ñuy gën lente, ci la ñuy gën a góorgóorlu lente. Lii rek la, adduna bi jafe na, kenn ku nekk yaa ngi tal loo lekk ak loo naan. Yéen nag yéen a nga tal dongay Sëriñ Saaliw ya ca daara ja, ba li addunay jafe-jafe lépp ngeen bët lépp ngir egg ca. Kon nag alhamdulilah, Yàlla nu sëñ bi gàttalu ci màggal gi nu jëm, defal ñu ci ay ndimbal, defal ñu ci ay tawféex, ñu daje teg lu kawe suñu njort, te lépp luñ ci jëf mu nangul ñu ko. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu nangu lépp te barkeel ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.